Xanaa xale bi nag suba ñu bàyyi ko nag, comme dañ ko tuumaal viol. Ñii ñu ne ñoom la ñu violé, ñoom ñoo def vidéo weddi. Déglu leen.
Moo jug rek indi fa xaritam, xaritam mu ñëw accusé Eumeu ngir bëggoon ñu dem am visa. Léegi moom mu ne Eumeu moo ñu violé. Léegi nag man sama rak ñoo ñëw pour dëggal affaire bi, ne affaire bi musul am, Eumeu musuñoo laal, musuñoo def dara, ñun kër gi.
May la ma tuuti ma def non déranger parce que nit ñi moom dañuy yónnee ay appel ak ay kenn xamut. May la ma tuuti. Non, ok. Léegi xale bii di wax nii, ñoom ñoo waxoon kii da leen violé. Léegi ñoom ñoo mujj ëtt def vidéo ne du dëgg, dañ leen monté woon pour ñu tuumaal kii. Te xale bi def na un an ci kaso bi. Léegi barki démb lañ ko naroon jugé. Léegi ñi ko accusé viol ñëwunu, dañoo tiit. Mais xanaa nag ñu bàyyi ko nag mu ñibbi këram nag, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Mais dañoo dàqaat affaire bi ba le mois de mars. Kon dina defaat weer encore ci kaso bi, ci xale bu tuuti. Léegi xale yi si boppam ñoo témoin, ñaari xale yépp ñoo témoin ne du dëgg, dañ ñoo monté woon, suñu yaay ñu monté woon. Déglul.
Moo jug rek indi fa xaritam, xaritam mu ñëw accusé Eumeu ngir bëggoon ñu dem am visa. Léegi moom mu ne Eumeu moo ñu violé. Léegi nag man sama rak ñoo ñëw pour dëggal affaire bi, ne affaire bi musul am, Eumeu musuñoo laal, musuñoo def dara, ñun kër gi fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Te Eumeu, ah, Eumeu deful sax bu ñu laal Eumeu, musuñoo def dara. Moo tax man tey ma retourné waat fii pour mun leen a baal ak pour mun leen a wax dëgg neen Eumeu mbir bi takkal ci laal si. Le plus responsable, c'est ma mère. Sama yaay moo def lépp, lépp c'est à cause de ma mère et sa meilleure amie. Ñoom ñaar ñoo def lépp. Ñu war naa tey nag pour bindaat rapport bi pour ñu mën a génne Amadou Mbaye, ndax Eumeu fi mu nekk ne du place kenn. Prison, prison, prison ci boppam mën na ko place kenn ci àdduna. Foofu ku ko yéene xamal ne sa noonu la. Sama yaay bu ma yëgee man nu mu def nii Amadou Mbaye, ça m'a touché vraiment, dafa ma métti trop trop. Dama xam ne yow suñu mag nga jël ko yóbbu ko prison, te kooku ki woon jàng def tey bac nga tax mu yàq jàngam, nga fekk seen école yóbbu ko mënoo ko nga booy naan kaay ñu jubee. Loolu xam ne neex na ci xol. Affaire bi sax, affaire bi man ay temps sama bee woon touché, ndax dafa métti woon trop. Am suñu kër di jooy, ndax xam naa ne xaw ma affaire bi naka laa ko mën a dundee, ndax sama yaay mi def ñaaw te man mënu ma si daan. Mais nag comme moom dina dem na te nag man mii tey ma ñëwaat pour dimbali ko pour sama génn si jàmm ak salaam.
Ah, seen yaay da daan wax kaay jubilé.
Adam Fall mën na wax naan kaay jubilé ci biir oto bi, naan kaay bind glace di fay ay nit di kontaan.
Léegi bi ngeen demee hôpital?
Man demee hôpital Youssou Mbargane, bu ñu demee ñu xool lii bi, rapport bi amul dara, lépp normal la woon. Léegi nag Adam Fall bu ñu ñibbi si noonu ci yoon bi mu fay ay gars dina am ñes dina añ ci oto bi naan kaay sama yaay daal moo jug rek indi fa.
Xaw ma ndax dégg ngeen histoire bi. Xale bu jigéen bii di wax, yaayam ak yaayu Eumeu bii ñoo bokk ndey ak baay. Léegi yaay xale bu jigéen bi moo accusé Eumeu bii ne dafa tëddee xale bii. Ñu daal di jàpp Eumeu tëj ci kaso bi, def na at lu teg. Xale yi nag Yàlla wax loo leen, ñu génn def vidéo. Te Eumeu da doon def bac, mujjul def bac, élève la woon. Léegi xale yi def vidéo ne sénégalais yi kaay leen ma wax leen, Eumeu mosuñoo tëdde. Sunu yaay moo waxoon kaay leen ngeen def plan ngeen ne Eumeu da leen tëdde. Ñaar, kenn ki daa daw dem si benn tantam wax loolu. Keneen xale bu jigéen bi xale la, dafa dem ci papam, papam enregistré ko mu wax. Déglu leen beneen xale bi lu mu wax. Déglu leen beneen xale bi, kii waat moo wax, déglul.
Kooku dëgg bi mooy kii tëj.
Dañ maa ni buñ ko liiwoo duñ lay tëj police, yow la ñuy tëj police. Après man ak sama mag bi.
Yow kat moo la wax loolu?
Mooy mère bi moo ma ko wax. Sama yaay tamit mënu ma, sama yaay tamit mënu ma, yow dañ lay tëj ndax yow kon kenn du la gëm.
Kenn du la gëm. Li ngay wax kenn du la gëm.
Waaw.
Boo ñëwaatee wax dëgg bi kenn du la gëm.
Waaw.
Ah.
Waaw.
D'accord. Waxal li ngay bëgg wax, wax bu mujj bi.
Ah, bëggoon ñu génne sama mag, mais yëpp am na.
Baax na.
Loolu.
wax Loo waxoo kooku dëgg.
Du gis ngeen. Xale bi nee na dama bëggee ñu génnee sama mag, li ñu wax yépp dara amu si. Parce que xale yi lañu monté ne tuumaal leen seen mag, ne seen mag da leen a tëddee. Léegi ku ndaw ki wax, keneen ku ñuul ki wax, police ñëw daal dina ràpp xale bi, daal di yóbbu tëj. Xale bi élève la woon, daan def bac.
Ñu tëj ko ci kaso bi pendant un an. Ndeke yépp ay fen la, viol musul am. Te kan moo ko def? Ki bokk ak kii ndey ak baay. Comme tey sama grande sœur def ko sama doom, je sais pas xam ndax yéen a ngi comprendre. Léegi dañuy jël nag yaayu kii mu daal di expliquer, parce que yaayu kii si boppam déggante nag yaayu xale yi démb si benn live ma juumul. Yaayu xale yi si boppam nee na léegi dañuy xool nu ñu retirer plainte patati patata. Yéeme na. Donc ñu xool bu dee soxna si def nga demande, ñu daal di lay jël. Ah, defal demande bu dee yaa ngi ñuy dégg. Après yéen it ngeen wax si seen xalaat. Moo tax tey yéeme na de, c'est doy waar. Tante mooy lan? Yaay nga wala tante nga?
Maag seen yaay ñoo bokk ndey ak baay. Maag yaay Amadou Mbaye ñoo bokk ndey ak baay.
Boo bokkee seen yaay ndey ak baay Kay yaay nga doo tante.
Tantam La, rakku yaayam la.
Wala la ñii boo bokkee ak seen yaay ndey ak baay.
Xale jigéen ñi Tamit maag seen yaay ñoo bokk ndey ak baay. Samay doomu rakk lañ.
Xaaral tuuti. Xale jigéen ñi ma tegoon léegi fii, yaag seen yaay yéen a bokk ndey ak baay?
Waaw, seen yaay laa bokk.
Ok, kii ku góor ki tamit?
Maa yaay ñu Ku góor ki di yaay ñu jigéen ñi.
Ku góor ki tamit?
Maa yaayam, waaw.
Yow yaayam yéen a bokk ndey ak baay?
Waaw, ku góor ki tamit maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Ok, léegi xale yi jigéen ñi fi génnoon léegi, seen yaay tamit yéen a bokk ndey ak baay?
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay.
Bisimilah. Léegi mën nga ñu expliquer problème bi nan la demee?
Waaw, problème.
Soxna si, bu dee mën nga nu dimbali, sa téléphone bi nga def ko non déranger ngir Yàlla. Bu ko defee nga expliquer lu leer nit ñi déglu, parce que bëgguñu tamit ñu toog fii ay appel di dugg ak ay leneen di jaxase suñu carte. Fii képp ku xam day leer naññ. Téléphone bi ngay def non déranger, ku la woo du la jot. Nga explique clairement nit ñi yor seen nopp tamit di déglu.
Daa mel ne réseau bi neexul.
Non, du réseau. Bu doon réseau de dina def fii rouge. Dafa am ñu lay woo. Sa téléphone bi ngay def silencieux. Du réseau. Bu doon réseau day signaler fii rouge, kon doo du leer, doo mën a wax. Réseau ñun xam ne réseau muy def, dafa am ñu koy woo. Da ngay def sa téléphone bi silencieux ak ñi lay woo bañ la woo, nga expliquer clairement lan moo xew. Sénégalais mën a dégg. Oh. Téléphone bi ngay wàccee baar bi, nga def ko silencieux, message WhatsApp yi di dugg day déranger, s'il te plaît, parce que léegi dafa am ñu koy enregistrer. Oh là là.
Ah waaw, yow woo ma maam, xoolal ma ba xam li muy wax man.
Waaw, da ngay wàccee rideau bi rek def Ok.
Ma def ko silencieux téléphone. Ah waaw, parce que su ma ko defee noonu.
Wàccal wàcc.
Waaw, def naa ko noonu. Léegi yow yaa ngi may dégg.
Merci, ñu ngi lay déglu. Lan moo xew?
Su ma ko tëjee moom du ma dégg.
Wàccal la wax.
Waaw.
Modérateur yeeg yooyu mënu leen ma bloquer ñii di toog ay tu t'énervé yu patati patata. Lan moo fi énervé? Bloquer leen ma ñoom ñu dem, ñu bañ a seetaan live bi, wala ma dindi modérateur yi tamit. Ñii di kali tu t'énervé kali ndànk, da nga leen di bloquer ñu dem seen yoon, ñu doxi. Li ma fi wax la moo fi énervé? Téléphone bi mu ngi bëri bruit, na ko def silencieux. Lan moo fi énervé wala leneen? Bu leen loolu da leen di déranger, ngeen bloquer leen ma ñoom ñu dem, c'est tout. Man li ma fi wax dara aayul, parce que dañu bëgg bu ñuy dégg ñu dégg lu leer. Téléphone bi ci na ko dindi et loolu lu si nekk, bloquer leen ma ñu dem.
Dara nekk ci.
Ah waa, man am na kañe yoo xam ne bëgguma ñu may seetaan. Man maa mel noonu, bëgguma ñu may seetaan.
Ñaa ngi may dégg, mais moom.
Waaw, ñu ngi lay dégg léegi. Expliquer lan moo xew, soxna si.
Waaw, loolu affaire bi daal noonu la demee. Léegi moom sama rakk bi dafa demoon, dafa nekk France, am fa 6 ans. Léegi nag xale yi su ñun lañ nekkoon. Ginnaaw bi ñu nekkee su ñun ba si yàgg, moom mu jël ko dem jox ko benn xaritam. Xaritam boobu nag lu ji njaaga te mooy njaag, ndax affaire bi yëpp ci moom la soxeekoo, ndax ñun yàgg nañoo yor xale yi, musuñoo am problème, musuñoo def dara. Léegi nag bi mu ko waxee ne ko yow dañoo violé say doom, moom mu ne ñu daal di lijjanti seen ay këyit, ñëw jël si ëmma muy ci lañ ko jël nag yóbbu ko. Ñun daal yëguñoo yëg rek ba ñu ñëw jël si ko yóbbu ko. Ñun loolu rek lañ ci am. Léegi nag biñ demee ba police ba ci lañ door a xam sax lu xew, ndax Amadou biñ koy jël si di ko yóbbu daal jóge école, fa lañ ko jàppee yóbbu ko, te mu nekkoon ci année boo xam ne dafa waroon def bac. Léegi ñun xamuñu lu xew. Man sama mag bi woo ma, fekk man maa ngi fii Parcelles laa dëkk, mu woo ma, ma daw dem Bargny. Ma ne ko lan moo xew, ëmma lu mu def bañ jël si ko? Mu ne maman moo ni daa violé ay doomam bañ jël si ko. Léegi man avant may dem sax woo naa ko, xuloog moom appel WhatsApp, xuloog moom, après ma daal di daw dem Bargny fekk fa sama mag bi. Moo ko fa fekkee nag ñu nekk ci police ba, affaire yi jaaxal ñu, xamuñu nan la ñuy def, ñu nekk di lijjanti, di lijjanti, di lijjanti ba affaire yi daal dara mujj sotti ba fi ñu toll nii. Yàlla def na nag, wax dëgg Yàlla, taxawoon na bërki démb le 4 février taxawoon na, mais mujjeewuñ ko juge ndax ñeneen ñi ñoo ñëwul, ñeneen ñi porté woon plainte ñoom ñoo ñëwul. Looloo tax ñu annulé waat ko, aj ko ba le 4 mars, waaw.
D'accord. Yow léegi xale yi ndaw yi doon wax léegi léegi, seen yaay moo nekk France.
Waaw, seen yaay moo nekk France.
Léegi seen yaay bu mu nekkee France, kan la dénk xale yi?
Seen yaay dafa dénk xale yi ba xaritam boobu, Aram Fall.
Xaritam bu tudd Aram Fall. Léegi Aram Fall boobu moo woo yaay ji nekk France, daa di ne xale bu góor bi dafa tëdde sa doom yi.
Waaw.
Léegi ba mu wooyee seen yaay bi nekk France ne dafa tëddee seen doom yi, kii nekk France lan la si tontu?
Ah, ki nekk France moom xaw ma lu mu ci tontu, ndax ñun dégguñu ko, déggante wuñ te woowuñu tamit, expliqué wuñu dara, ñun leeraluñ ñu dara. Xaw man xaw ma lan la ko wax.
Ok, léegi xale bu góor bi police moo ñëw jàpp ko, ban police la woon?
Ah, man foog naa police Bargny la ne, ndax ñoom Bargny lañ dëkk, waa Bargny la.
Ok, léegi xale yu ndaw yi, ñaari xale yu ndaw yi ma teg léegi seen vidéo, demoon nañ ci docteur ba ñu wut certificat médical wane na que kii daf leen tëddee wala tëddewu leen, mën nañu xam loolu?
Ah, moom de peut-être moom def na ko, ndax li tax mu dem ba am këyit yu mu wane ba ñu yóbbu ko ba jël si ko, xëy na moom am na lu mu def. Mais bu loolu yëpp weesoo, ñu gisuñu lu mu yóbbu. Peut-être nag papa xale bu góor bi moom xam na ci dara, ndax moom moo doon dugg di génn. Waaye man mii nga xamante ni man moom dara leeru ma ci. Man li ma ci mujjee leer mooy xale yi bi ñu jugee ci femme boobu, bi ñu dawee ba ñëw, ci laa door a man am si yoo xamante ni leer na ma. Ndax li tax leer na ma mooy xale bi ki jigéen ku mag ki ñuul ki, bi muy ñëw, bi muy daw di ñëw, indaale woon na ay photocopie yoo xamante ni dara nekku ci, mooy kayit yooyu muy wax noonu. Man la ko jox, ndax sama kër la daw ñëw. Beneen chose bi mooy man yóbbuwaat naa ko ba defal ko écho, ñu wane ni dara dara dalu ko. Xale bu jigéen bi tamit, ku xees ki toog ci kaw papaam, papaam yóbbuwaat na ko ba xool ko bañ na dara dalu ko. Man daal ci foofu laa commencé xam ni am sama ay preuve, ndax avant boobu sax man xale bu góor bi mu waxee ni deful dara, man gëmoon naa ko. Mais comme jàpp mu ñu woon ci dara, ci waxu xale bu góor bi rek lañ jàppoon, muy Amadou. Léegi nag bi xale yi dawee ci lañ door a am si ñoom accès, parce que amuñu woon si ñoom accès, parce que femme bi moo leen téye woon, mënuñoo jot si ñoom. Bi ñuy dawee ñëw nag ci lañ door a am accès boobu.
Ok, léegi xale yi mooy xale bu ñuul bi ki ma teg vidéo bi si yow la daw si ñëw. Ba mu daw see si yow ñëw, lan la la wax?
Bi mu daw see si man ñëw, li mu expliqué foofu rek la ma wax, ndax daf ni ma Amadou defuñu dara, ëmb sunu mag la, du ñu def dara. Léegi nag dañoo bëgg ma, dama bëgg nga yóbbu ma tribunal ci juge bi, ma wax ni defuñu dara, parce que moom li tax ñu xam ay affaire tribunal yooyu, amoon nañ huis clos, xale yi ñëw, femme bi nag boobu ñu ngi ci femme bi Aram, waa Aram fa indi leen. Léegi bi mu leen indee nag, ñu moom mu ne su ñëwee day wax yépp mu ñu bàyyi, parce que xale yi ay doomu ndey lañ, Du moom du jaxase famille, luy jaxase famille moom du ko fekke. Ba ñun ñëpp ñu am yaakaar ndax yaayu Amadou la ko vocal. Yaayu Amadou transféré na ma vocal ba ma déglu ko. Fekk ndax man maay dem, yaayu Amadou du dem. Léegi bi ñu demee ñun suñu xel dal ci li mu wax bi moom li mu wax defu ko, ndax bi mu demaatee ci biir kii bi bureau yi, bureau juge bi fi ñu leen convoqué woon, bi mu demee moom daa wax ni Amadou la daf kaa chargé waat affaire yi yëpp, ndax li mu wax ak ñun def ko. Léegi nag xale bi moom bi mu dawee ñëw mu ne naa ko yóbbu foofu ñu leen yóbbu woon, ma yóbbuwaat ko fa. Léegi nag bi ma ko fa yóbboo, avocat bi déglu ko, xaw ma avocat la xaw ma greffier, avocat bi foog naa parce que man comprendre ma. Déglu na ko après mu ne ko yow mënuma la déglu yow kese parce que lii affaire yoon la te yoon dafa sew. Comme yow yaa sarak yéen a fi àndoon ñëw wax, il faut yéen ñaar yéenay àndaat ñëw. Léegi jamono jooju nag fekk na rakk ji mi ngi ci papaam. Léegi nag papaam mu ne moom dafa mag la te du kenn du ko déranger ci ay caaxaan. Xam mi ngi ak doomam, vérifié na xam na dara amu ci, bëgg na jàppale ko góor ki, mais nañ bind convocation mu bu wane ni juge bi, greffier yi ñu bind ko envoyé ko, ndax moom li koy déplacé mu doon lu siir. Jamono jooju nag moom daa fekkoon greffier yi grève, amuñu woon pour convocation buñ ko jox. Looloo tax papa ji ñëwul ak doom ji, waaye moom bañul ñëw. Parce que démb am na benn live boo xam ne am na sama benn doomu mag bu fa dugg di wax, xam naa comprendre sujet boobu, ndax man loolu yëpp man maa ko dund, kon nag man maa mën a wax lu leer. Papa ji moom bañul woon ñëw, mais itam dafa waxoon nag te la nekk, mu ne suñ ko envoyé convocation bu leer ko ni lii bu déplacé ñëw dinañ ko entendre, mën ko déglu, ndax déplacement loolu moo taxoon nag jotul ñëw. Par la suite nag loolu dañ ko mujjee bàyyi ndax yoon mi ngi doon def liggéeyam.
D'accord, donc waa di ëmm lan ngeen bokk?
Moom yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Yaayu ëmm ak sa yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, ak yaay xale yu def yi.
Ak yaay xale yi tamit yéen bokk ndey ak baay.
Ñoom yaay xale yi, sama yaay ak yaay ëmb ñoo bokk ndey ak baay.
Sa yaay ak yaayu ëmm ñoo bokk ndey ak baay. Yow kon ëmm sa mag la.
Waaw, ak yaay xale yi.
Ok, léegi yow problème bi nan la demee?
Problème bi benn buñ nee suba la ñuy jàpp ëmb, yaay Fatou Diagne, yaayu xale yi def lii nii, dañoo toog ba ay 20 heures mu woo sama yaay, jotul sama yaay. Fekk sama yaay dafa demoon Grand Médine suñu kër maam. Ba mu ñibbisee si la gis appelu yaayu xale yii nii, mu ne kii de, mu ne ma maman kii de gëj na maa woo. Man ko kan? Mu ne ma yaayu ñoom Fatou Diagne. Man ko ah. Après si la ko woowaatee yaay, mu ne yaay ñoom Fatou Diagne, yow moom lu xew, gëj nga maa woo? Yaay Fatou Diagne ne ko man de damaa yëg benn problème. Mu ne ko ban problème? Mu ne ko ëmma daa violé samay doom. Sama yaay ne ko ëmma daa violé say doom? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ëmma, mu ne ko kan moo wax ëmma daa violé samay doom? Mu ne maa leen yóbbu, sama benn xarit laa leen dénkoon bu tudd Aram Fall, mu yóbbu leen xool leen, xale na ëmma moo leen violé. Léegi sama doom kenn defu leen dara, comme amoo droit ne danga koy tiital. Sama yaay après mu waxtaan ak sama yaay, jàmm sante, mu coupé. Sama yaay foog ne pare na si. Après ñun passé lañ dëkk, ñu ëmma dëkk bari, ñu toog ba ay 2 heures, ma war a yekk añ, ñuy añ. Ma toog ñu jékki-jékki yaay ëmma woo sama yaay ci suba sa si vendredi bi. Yaay ëmma woo sama yaay ne ko aji foo nekk? Mu ne ko man maa ngi sama kër. Mu ne ko yeboo de nga ñëw baat ñi ndax jàpp nañ ëmma. Sama yaay ne ko jàpp nañ ëmma? Mu ne ko waa. Mu ne ko ëmma lu mu def? Mu ne ko ah ñu ne xamuñu luñ def, dañaa jékki-jékki rek police ñëw jël si ko seen école jàpp ko. Ñuy laajte policiers yi nañ boo leen bëggee xam fekk leen ñu police su Bargny. Après ñun ñu dem topp leen police su Bargny, ñoom xamuñu lu moo tax lu ëmma def bañ jël si ëmma. Sama yaay si la jógee fii ñu dem police su Bargny. Après ñu dem foofu fekk fa Aram Fall ak ñaari xale yi. Ëmma nee na moom ëmma moom wax si làmmiñam, mu ne man ba ma demee ba fekk fa ñaari xale yi, dama leen ne yéen loo leen def fii si police bi, police bi wóoru, dem leen ngeen ñibbi. Ëmma nee na moom pour moom lu ñu ko jàpp moo tax famille bi yëpp ñëw ba ñaari xale yi ñëwaale. Léegi nee na ñu jékki-jékki Aram Fall ñëw di jaabante di dugg, moom rek moo am moo doon dugg si police ba di génn di jaabante di dugg, kenn mënul dugg ko Aram Fall.
Mooy ku yoroon xale yi def lii, di dugg di jaabante, dugg jaabante. Après si leen jékki-jékkee, si leen woowee papa Ëmma mu dugg, ñu laaj ko. Ñu woo yaay Ëmma mu dugg, ñu laaj ko. Après Aram Fall jékki-jékki ànd ak xale yi, jël seen oto dem EDK Bargny, jënd seen lekk, jënd seen noos, def seen oto ba mu fees, ñëw jox yaayu Ëmma 2000, ne leen am, xale bi innocent la, xamee fooguma woon sax ba xam lii la mel. Comme que yéen ay fakir ngeen, amoo leen loo leen lekk, am leen 2000 yi ngeen jëndal ko si lu mu lekk si biir prison bi. Fekk boobu mi ngi police su Bargny. Léegi loolu ba mu passé, ñu nekk si vendredi lañ ko jàpp, ñu nekk si samedi, nekk si dimanche, di wax, di wax, di wax ba lundi. Aram Fall si samedi ak dimanche bi, Aram Fall ne leen soo leen bëggee ñu baal seen doom, di ngeen bind lettre de pardon. Sama yaay xam ne moom jaa xaw na jàng tuuti ak magu Ëmma bu tudd Beefa, ñu ne duñ ko bind. Aram Fall ne leen yéen daal noo leen mënti def rek, bind leen lettre de pardon, parce que ñoom lettre de pardon boobu kese noonu moo leen manqué woon pour seen kayitu tukki mat, ñu mën a dem tukki. Léegi nag sama yaay ne leen lettre de pardon bi kenn du ko bind, ndax Ëmma moom mi si biir prison bi ne moom deful dara, ñun ñi nekk si biti bëgg a bind lettre de pardon, loolu duñ ko def. Léegi si dimanche bi Aram Fall ne leen yëpp dajale leen seen famille yëpp, man dimanche incha Allah dinaa ñëw ñu régler problème bi, problème bi jeex. Ñu sama ñoom yaay toog di xaar Aram Fall, di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar ba ay guddi Aram Fall ñëwul. Ñu woo Aram Fall, Aram Fall naa leen Mbuur laa dëkk ak Cees laa dëkk ak fee laa dëkk, te boobu Soprim bii la dëkk. Ñu toog di ko xaar ba guddi, sama yaay ne leen neewoon naa leen kii di ñëw, lettre de pardon bi donc moo ko intéressé woon, luñ ko bindul ñëwul. Léegi nag si lundi bi après si leen defeeree Ëmma, ñu yóbbu ko ba ay guddi ñu andiwaat ko police waat Bargny. Ba mardi ñu yóbbuwaat ko, dem na yóbbu nañ ko ñaari yoon, indiwaat ko. Léegi bañ ko yóbboo, ñu topp si ñu naan kan moo def lii, ndaxte taamuwaa moom moo yónnee Aram Fall. Aram Fall ne daa viol, dañoo violé ay doomam, dem woo seen yaay ne ko dañaa violé say doom, say ñaari doom yëpp yàqu na. Yaayam dugg, ñuy wër photo Ëmma, yaayam dugg Facebook Ëmma, jël photo Ëmma envoyé ko Aram Fall, Aram Fall envoyé photo yi police ba. Waa police ñoo jël si Ëmma. Ba ñu jël si Ëmma, xamuñu sax kër Ëmma, indiwuñ plainte, indiwuñ dara. Xale yi Fadiagne ak Xadija ñoo wane kër Ëmma, ndax ñoom fa lañ nekkoon, yàgg nañ fa. Ñoom fa lañ juddoo, fa lañ màggee, fa lañ yaroo. Yaay Ëmma moo leen yar, moo yar seen yaay. Ñun ñii ñëpp fa lañ yaroo, ñoo bokk fi ñu yaroo ñun ñëpp. Léegi après ñu nekk ci problème bi, nekk ci, nekk ci, nekk ci. Yeggali.
Massa coono, luy jooy foofu? Ah?
Allo.
Waaw, kuy jooy?
Lii dafa diis, dafa diis, mun ma kaa eggal sax.
Ah?
Billaay dafa diis.
Mais yow tamit.
Xaaral ma jox sama am eggali.
Massa coono. Yaay booy, ñëwal.
Waa Californie, man la, man maay tantay Ëmma bi duggoon sànq. Nit ñi nag ñi ngi naan li ma wax leerul.
Waaw, parce que xale bi nu muy expliquer sax gën na leer yow ni nga doon expliquer quoi.
Ah, xanaa damaa sonn rek, affaire bi daf maa tourmenté rek moo tax.
Papa
Mais man li ma ah.
Papa Ëmma moom fu mu nekk?
Papa Ëmma moom nanguwul wax ci réseau yi. Moom nanguwul wax, mais
réseau yi te réseau yi xaaral tuuti. Réseau yi bëgg dimbali doomam pour doomam génn si coono, moom mu nekk wax si réseau yi.
Ah, moom nee na affaire familiale daal la. Léegi moom looloo tax sax man sànq ni ma doon waxee noonu may tâtonner di wax, parce que ñoom dañu ne dañoo commencé di ko lijjanti, parce que yaayam. Lijjanti. Léegi nag looloo tax man tam instant yi pour sama wax leer dafay nekk problème, parce que bëgguma wax loo xamante ne day indi erreur. Moo tax may tâtonner noonu wax waaye yaayu ñaari xale yi ci boppam. Moo dugg démb.
Xale yi moo Pour ñu ne dañuy xool lu ñu waxtaanee pour jéem a bàyyi.
xale yu jigéen yi. Niñ ko lijjantee l'amiablement te affaire bi loolu
Da ngeen di lijjanti l'amiablement, mu toroxal seen doom, tëjlu seen doom un an, ngeen naan da ngeen di lijjanti l'amiablement.
Mi ngi noonu nag.
Allo.
Waaw.
Kalfa, man damay eggali.
Ñëwal.
Léegi après noonu.
Xam ngeen xaara Xaara, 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 xaara. Xam ngeen lii moo yàq Sénégal.
Waaw.
Yow nga nekk France.
Dëgg la.
Say doom nekk Sénégal, nga dénk ko sa xarit, sa xarit boobu woo la tuumaal say doom yu ndaw, ñu dem tëj presque un an si ay fen. Xale yi dem ba def vidéo ne lii ay fen la. Yaay ji waroon leen woo jéggalu leen, ñu daal di jéem a porter plainte xale bu jigéen bi nekk Sénégal defoon complot bi. Ngeen toog naan da ngeen régler à l'amiable. Ñu woo yaayu Ëmma.
Waa, incha Allah, ñu ngi déglu.
Waaw, ñu déglu yaay Ëmma mu expliquer lu xew. Ok.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Kaliphone, noo def?
Soxna si, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm.
Bisimilah. Ëmma bi ñu taf si ginnaaw sa doom la?
Waaw, maa ko jur. Mooy sama taaw bu góor.
Moom mu ngi jamono ji si kaso bi?
Waaw, mi ngi ci kaso bi kay.
Ñaata àpp la fa defagum?
Ah, depuis le 27 octobre 2023 la fa lañ ko jël si sama fii ba tey.
2023 ba 2024 ba 2025, kon def na at ak lu teg daal. Waaw, moom lan moo ko yóbbu si kaso bi, lu xew?
Moom daal le 27 la ñu toog rek, ñu ñëw jël si ko, ñu daal di yóbbu. Moom xamul lu mu def. Mu jàngi, ñu ñëw jël si ko yóbbu. Bu ñu demee, ñu dem police Bargny, ñu ne lu xew, ñu ne dafa violé ñaari xale. Ñu ne yan xale la? Ñu ne ay sëram, ndax maak seen yaay ñoo bokk ndey ak baay. Yaay xale yi maa ko yar depuis bi muy xale, sama yaay may ma ko. Vraiment mooy sama juróom-ñaareelu tofo, sama rakk la bu ndaw, kenn rek la mag ci sunu famille. Waaw, léegi nag ah, ñu daal di ma jaaxle daal, ñun ñëpp ñu jaaxle, wax dëgg Yàlla. Ndekete moom doom ju mag ji moom yàgg na fee jóge dem kunun sama kër, beneen sœur encore bu ñu bokkal ndey ak baay. Léegi beneen doom bu ndaw bi mooy ko xees ki, kooku ñëwoon fi vacances sama kër fii. Léegi nag bi mu waree dem, moom mu yónni suñu frère bu ñu bokkal ndey ak baay ba tey, mu ñëw, ñu ñëw jël si xale bi yóbbu ko kunun, mu fekk ji fa ko mag ki. Léegi nag kenn leen benn xaritam ñëw boole ñaari xale yëpp, moom jël yóbbu këram. Man yëguma ci dara. Man daal damaa jékki-jékki rek loolu ne ñëw ne tës ci suñu kaw, wax dëgg Yàlla. Nii daal la demee.
Ok.
Waaw.
Léegi sa doom bi dañoo ñëw accuser ko que dafa sàkku say doomu sœur.
Rakk, waaw.
Waaw, léegi sa sœur boobu dama dégg bitim réew la nekk.
Waaw, moom bitim réew la nekkoon.
Léegi sa sœur bi nekk bitim réew moo ko accusé wala keneen moo jékki-jékki accusé? Nu mu demee?
Man daal sama sœur.
Kan moo retiré ñii? Bàyyi leen leen, bàyyi leen leen. Ñii ngeen di retiré, bàyyi leen leen, bàyyi leen ñu toog si live bi, garaawul. Yëgalaat leen bu dee mën na nekk, s'il vous plaît. Ok. Eggali. Léegi sa sœur bi mu ngi France, sa doomu sœur yi fan la ñu nekkoon?
France. Sama doomu sœur yi ñoom kunun lañ nekkoon.
Ok.
Fa la leen xaritu sama sœur bi jëlee daal yóbbu leen këram.
Léegi kan moo leen tuumaal viol, sa sœur bi wala keneen?
Waaye ah, nee nañ de sama sœur bi moo ko defal procuration, ndax ndaw si ba mu demee police moom loolu la wax. Moom ndaw si xaritu sama sœur bi moom dafa ne moom moo sama sœur bi moo ko defal procuration pour mu yore xale yi. Loolu moo tax léegi moom mu wax loolu, waaw.
Ok.
Léegi nag moom ca police ba, moom femme bi ci boppam doon na doxantu doxantu di wax naan non, c'est que boo gisee sa sœur def lii, dafa bëgg ay doomam fekk ji ko bitim réew. Parce que waaw, kon moom moo njëkk a wax cause bi nga xam ni moo tax ñu jël ci sama doom, parce que neen dafa toog ci mbedd français di jooy ne ah, dafa toog ci mbedd français di jooy ne dafa bëgg ay doomam ñëw ci moom te seen papa yi nangul leen defal autorisation parentale. Léegi nag nee na ñu xelal ko ne di ñaate viol ndaw say wax de. Waaw, loolu moo waral mu jiiñ sama doom bi, parce que man nag mag laa te sama sœur yi ak samay frère ñëpp maa leen mës a yor. Waaw, man maa mës a yor sama waa kër yaa, parce que man maay taaw bu jigéen. Moo tax man ku jóg dama lay yore, yor naa fi ku ne, gisuma ku ne ku ne rek ci sama famille yaay ak li sama yaay jur rek, macha Allah, yor naa la.
Moom sama sœur bii nag nga xam ne moo jur xale yi, sama yaay daf ma ko mayoon d'office, ma yar ko bi muy xale, maag sama borom kër, mooy sama taaw. Sama doom ji tey mu jël def ci kaso bi mooy doomam, moom laa ko may ci xol bu sedd guy. Ba mu juddoo laa ko ne kii mooy sa taaw, kii laa la may. Moom sama sœur mooy sama taaw, waaye man sama doom bi tam mooy taawam, ma may ko ko. Waaye nag seytaane ñëw na, mën nañu. Waaye wax dëgg Yàlla, ni ma bëggee nu ko raw laa ko bëggee, ni ma ko bëggee itam nu ko raw la ma bëggee. Waaye Yàlla sunu borom moo indi lii ci sunu famille. Waaye wax dëgg Yàlla, mosuñoo xam lii, mosuñu am problème, mosuñoo xeex, mosuñoo xuloo. Seytaane nag moo ñëw ci sunu kaw. Waaw, te tamit yaa papay xale yi nga xam ne mooy Jamil Hachem ak Papis Touré, ñooñu xam nañ ma bu baax, xam nañ sama profil, xam nañ sama profil borom kër, xam nañ ni sama kër gi ay caaxaan amu fi, ay kaf amu fi, te ay ree amu fi, te kenn du fi def naka sudul noonu. Ba tax na ñoom su ma yoroon seen ay doom fii ba 100 ans quatre dimanche, bu ñu tëddee dinañ nelaw. Man maa la wax lii, papay xale yi bu ñu tëddee dañuy nelaw, bu nekk ci sama loxo ak sama loxo borom kër, bu ñu tëddee dinañu nelaw, parce que xam nañ ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Xamuñu ma tey, xamuñu ma démb. Waaw.
Ok, léegi Léegi sa doom bi, balaa ñu koy yóbbu kaso, parce que bu ñuy waxee viol, luy dëggal viol bi mooy certificat médical.
maa ngi leen di waaw.
Andala Bori, boo mënee def demande, gars yi jëlaat la Andala, comme ça nga teewlu, comme ça sa compte bees bi gars yi abonné. Modérateur bay juum wàccee leen. Ok, léegi certificat médical, yaakaar naa si la ñuy sukkandiku souvent pour ne diw tëdd bi am na. Nan ngeen def ak certificat médical bi? Seen avocat ak yooyu gis nañu nañ ko ak yooyu, luñ ci wax?
Sunu avocat gisoon na ko, sunu avocat gis na ko, mais ñun boo waxee ñun la secret kii la, ñun xamuñu li ci ne. Waaw, ñoom daal ñoom nanguñ ñoo wax dara. Léegi nag ñun nag bi ñu demee ba nga xam ne xale bu ndaw bi daw na, moom woo grande sœur mu jël si ko yóbbu ko ci papaam, mu des ku mag ki. Ku mag ki tam daw dem ci sama sœur bi duggoon sànq, te nga naan ko li ngay wax leeru, kooku moo la gën a xam li muy wax. Mais comme dañ ne affaire famille la, loolu moo tax muy waxee noonu, mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Voilà, ndax xam nga avocat itam dañ ni ba ñu jógee keroog tribunal, dañ ni nanu wàññi wax ji, ndaxte peut-être ci côté ëmma la ñuy waxee. Xam nga li ma la wax. Loolu moo tax. Waaw, loolu moo tax tamit paa bi dugg, mais du question que ni paa bi dafa bañ a dugg wala dafa délaissé doomam ak yooyu yëpp, demeewul noonu. Paa bi dafa jàng, xam ni muy def bu baax, mais moom nekk ci kayit yi ak ci avocat yi, loolu li ñu wax, moom tamit loolu lay topp. Man nag, man dama di jigéen te maa jur sama doom. Waaw, problème am na, ma am ko ak sama sœur te neexuma, ndax sama sœur maa ko yar, ñu bokk ndey ak baay, mu jege ma lool, taxawu ma, bëgg ma, ma bëgg ko. Benn saytaane ñëw dox suñu diggante, dugg ci jaxase sama diggante ak sama sœur ak samay doomu sœur. Maa leen mas a yar. Sama sœur tey jii man maa la waatal ne la ku ko tegal kaamel mu ne képp ku ma yoral samay doom te du Mareem, bëgguma la. Képp ku ma yoral sama doom te du Mareem, sama grande sœur, sama xel dalul ci yow. Loolu moom ku ma tegal kaamel ma giñ ko waat ko. Waaw, lii laa la wax, waaw.
D'accord, léegi yéen xale yi dañoo gis ay vidéo ñu daw dellu ne lii ñu def ni yëpp dañ leen ko defloo woon. Kan moo leen ko defloo woon? Seen yaay wala kii leen téewoon ca Dakar?
Ah, léegi ñoom, xam nga ñoom xale yi, ñoom li ñu wax dañ ne ñoom seen yaay ak seen xaritu yaay bi ñoo leen ko Defloo.
ñoo leen ko defloo woon.
Waaw, ñoom loolu la ñu wax. Kenn forcé wu leen. Li bi ñuy wax, ku mag ki dafa daw ne day xaru, di yéeg ci miir yeeg fu ne, teg kayam di bind naan "Je vais me suicider, je vais me suicider, je vais me suicider." Mujj gi sama petite sœur bi nga xam ne moo ko yoroon te duggoon sànq, Yàlla xam na ne dafa mujj am problème, day surveiller xale bi de près, ndax xale bi dafa naroon xaru, te peut-être bu xaru woon ñu am problème. Loolu moo tax mu ne ko danga ma yóbbu ca police ba pour moom frère am di ëmma ma nga ca police ba, dégg nga, toog fa. Ba tax na mu ne moom day dem wax ci police ba pour ñu génne frère am. Fekk ndeysaan frère bi fekk na defeere nañ ko yàgg na. Bu gisee nit ñi di dem kaso ba di seeti magam, mu ne moom li ko naqari mooy amul carte d'identité. Léegi nag moom dafa bëgg dem ci juge bi pour wax dëgg gi, pour ñu génne grand frère am, parce que moom dara, ñoom dara sikkul ci ñoom, defuñu leen dara. Ku ndaw ki tamit bi muy wax mi ngi toog ci kaw papaam di wax.
Kooku defe naa kenn kidnappé wu ko. Ku mag ki tam magum jëmm la, dafa daw di jooy, di yuuxu, di say, di dugg ci yéeg ci kaw étage na day dee, dégg nga. Te loolu tam bi mu koy def, woo nañu sax papam bi ko jur, ma nga France, ne ko ah, sa doom day nee na day xaru, ndax foog ñu yóbbu ko mu wax. Te pour mu wax nag, foog ñu boole ko ak ku ndaw ki, ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo taxal seen frère. Waaw, ñoo taxal seen frère. Noonu la demee.
D'accord. Léegi seen avocat yi fu mu ne nii, ba xale yi defee seen déclaration yi, jéemuñu jël xale yooyu pour déglu leen, yóbbuwaat leen ci procureur wala def leneen wala?
Déedéet, parce que biñ leen naree yóbbu, ñu ne léegi Jamil na indi xale bi, ku ndaw ki. Ku mag ki boobu moom mi ngi woon ñun ci suñu loxo, mi sama loxo sœur bi nekk Parcelle. Booba dafa fekk avocat yi, ñu koy waxee magistrat yi, ñoom ñëpp grève, ndax jamono Macky Sall la tombé ak greffier yi, te ñoo war a bind këyit bu dem ci Jamil, muy convocation. Jamil tam mën a indi doomam ñu ñëw. Te moom tamit nee na ci droit am la nekk, parce que nee na moom tant que joxuñu ko convocation du mën a ñëw indi doomam. Loolu moo waraloon affaire bi duré, dégg nga, ba ñaari xale yi jotuñoo dem, te parce que tamit kenn ki mënul dem bàyyi ki ci des, ñoom ñaar ñëpp ñoo war a booloo ñëw. Konoon ba tey dëgg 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 romb na bu yàgg, ndax xale yi dañu takk woon na ñoom dañu ñëw, waaye booba Jamil dafa téye doomam ne moom day xaar convocation, moom tamit ci dëggam la nekk. Kenn nag moom papam nekk mu ngi ci sunu loxo, moom muy xataraayu, dañ ko mujj di ko surveiller de près pour bañ rek dara jot ko, parce que ñun ñëpp ñoo leen jur, ñoo jur ñu jigéen ñi, ñun ñoo jur ku góor ki. Ak lu mu metti metti, man mii maa yaay ñëpp. Man sama yaay nekkatu fi, dafa génn àddina. Man maa yaay sama sœur bi jur xale yi, man maa ko jur. Sama yaay man la ko may bi muy xale bu tuuti, mooy sama taaw, waaw.
D'accord. Léegi xale bi keroog taxaw na tribunal, bu ma juumul, sa doom ëmb, lan la ñu àtte?
Waaw, taxaw na le 4. Lu ñu àtte, dañu renvoyé parce que ñii ñoo ñëwul.
Ñi Tuumaal leen ñoo ñëwul.
Dañu renvoyé. Waaw. Sama sœur bi nag yónnee woon na avocat, avocat moo ñaan ne kii ki nga xam ne moom mooy xaritam bi defoon plainte bi, moom dafa envoyé certificat médical ne moom dafa feebar.
lu tax ñëwul?
Sama sœur bi nag am na ku mu yebal avocat, léegi avocat moo ñaan renvoi ba le 4 prochain.
4 mars.
Waaw, incha Allah.
D'accord. Léegi dama dégg ci ay wax que sa sœur bi nekk France dafa woote pour ngeen xool nu ngeen négocier pour ñu jéem a bàyyi kii, wala?
4 mars. Waaw, loolu de laa dégg démb, waaw, muy wax. Dégg naa loolu mu wax na ko.
Yow waxtaan ngeen ci wala? Wala dégg nga mu wax?
Déedéet. Man de Man de ba tey dégguma ko, dégguma, wax dëgg Yàlla. Maa ngi moom déggante bu ñu de, woo ma ba tey.
Mais yéen depuis coow li amee, comme yéen a bokk ndey ak baay, bu ma juumul, déggantewu leen waxtaan?
Déedéet, fan yële woo na ma, moom ak beneen xaritam boo xam ne maa leen boole woon daanaka yar, parce que xaritam boobu dara ko daan fekk sama kër Grand Dakar, parce que man Grand Dakar laa njëkk a dëkk, sama kër ñoom borom kër, dégg nga, moo ma fay fekk di xaritoo ak sama rak, ñuy ànd guddeeg bëccëg, kuñ naan maam booy. Léegi keroog woo na ma ak seen avocat bii nga xam ne tey moo taxaw keroog tribunal, ne ma sama numéro mi ngi nii, moom avocat bi, damaa bëgg a jàppale sa doom pour mu génn ci kaso bi. Léegi dama bëgg nga jël sama numéro nga jox ko sa avocat, mu déggante ak moom, ñu mën a àndandoo jàppoo génne sa doom. Mais tamit li tax wóoluwuma, comme sama doomu sœur bu mag bi daf ma wax carrément ne ma yaay, moom yaay lañ may wax, seen yaay la ñuy wax maman, ne ma yaay, sama maman dafa dugg ci Facebook bu am ma jël numéro am jox ko ndaw si, ci la ndaw si jaare capturé am ma, ànd ak ay policiers ñu jël si sama doom ci lu ma yëgul tinu ma, sama sœur it avertir ma, xaw ma nu mu demee. Ah, loolu dootuma wóolooti, wax dëgg Yàlla, sama sœur, même bu dee ñoo bokk ndey ak baay, ak kum ma mën a indil, kum ma mën a envoyé pour ma wax ak moom ci ginnaaw téléphone. Bu doon tey dafa ñëw sax, ñu bokk toog, ñun ñëpp toog waxtaan, peut-être sama xel dina xaw a dal. Mais loolu mu ma wax, ah, tax na ma ragal, comme affaire Facebook def ci amoon ak yooyu yëpp, ci lañ jaar daal ba jël si sama doom, wut seeni pexe. Man tam loolu sama xel bi dal. Loolu moo tax nangu moon waxante ak avocat boobu.
D'accord. Léegi sa sœur boo bokk ak ndey ak baay, nga yar ko, defal ko lépp, mu màgg, jël sa doom, sa taaw bu ma juumul, dugal ko si kaso bi.
Ñooy sama taaw, waaw.
Lan la la def loolu?
Loolu boo ma gisee sa doom a xàmmee, li ma ñàkk ci ay poids dafa bari, li ma ñàkk ci ay poids dafa bari. Ñëpp samay doom, boo gisee sama taaw bi doon wax ak yow doo ko xàmmee, enseignante la. Keneen ki tamit prof espagnol la, ki topp ci sama taaw. Ki ci toppaat mooy Amadou mi naroon a am bac, ñu yàqal ko terminalam. Rakkam, ñoom ñaar ñoo defandoo. Ñeenti doom laa am, ñaar ñu góor, ñaar ñu jigéen. Rakku Amadou am na bac S fi mu ne may wax ak yow.
Ci même année bi Amadou waroon def, parce que Amadou dafa dem ba troisième, amul BFEM, rakkam dab si ko, ñoom ñaar ñu àndandoo di dem, di dem, di dem ba def terminal. Mu war a def terminal, ñu interrompre ko ndax lii rakkam moom def daal di am bac S. Naqar metti, barke Rasulullah, duma lekk, duma naan, dugub di dugg ci sama biir bi. Ñi ma dëkkal xam nañ ma li ma ñàkk ci ay poids, kenn xamul nu mu toll ak sama famille. Metti na, metti na, waaye nag ah, ma muñ loo ko suñu borom.
Léegi nga yaakaar ni yéen ñaar seen diggante dina neexaat en tant que ko bokk ak ndey ak baay, mu jël sa taaw yóbbu ko Europe, dimbaliwu ko, di ko tëj ci kaso ba mu def at ak lu teg, te ko xam viol munoon nañ ko kii sax tëj ko 15 at, 20 at.
Metti na, metti na trop, metti na. Mais nag ma xam ni peut-être nit ñi ñoo war di génn ci diggante ay famille. Gis nga, famille jàmbur doo ci xëy da nga cay gont. Famille jàmbur doo ci xëy da nga ciy gont. Ma waxaat ko en plus, ndax gis nga sama sœur boobu ñemewula jël tibb bu tàng di ko teg ci sama loxo. Man xam naa lu mu def dañ ko def loo, ndax bëgg na ma ba jeex tàkk. Lu mu am yéene na ma ko.
Mais bu dee bëgg na la ba jeex Waa, est-ce que nit beneen bu bokkul seen famille waroon na ko bëmmax ci yow, nga xam ne yaay magam, moom mu nangu loolu?
Seytaane moo ñëw.
Est-ce que kooku fi nga ko teg, teg na la fa?
Loolu mooy seytaane bi. Seytaane li ñuy wax rek, seytaane moo ëpp doole nit, te seytaane du leen lu dul nit ko ànd ki noppam du dox di dem ak a dikk. Lii mooy affaire bi. Waaw, yal na nu Yàlla dàqal seytaane. Sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, mais metti na. Te kii doomam la, ndax moom laa ko may, mooy taawam. Tey ji bu amoon jabar tey, moom la koy yóbbul këram lay sëyi. Te duma ko dindi, duma ko dindi. Waaw, duma ko dindi de, moom laa ko may de, waaw.
Ah, boo ko dindiwul de, sa doom dina ko dindi moom. Doom bi moom, xam nga ni meer du génn kaso nag di nangu kenn ak yaayam nag, wax dëgg fa.
Ah ah.
Ah déet, yow de mën nga jàpp ne sa Mën nga jàpp ne sa raq la, mais xale bi bu génnee kaso tey, mu yëg ne que sa raq moo ko coup d'état ba dugal ko kaso, loolu dootu ko fàtte yow mal xiyaam de, dootu ko fàtte de.
dafa def erreur. Ah.
Ah, bu dee man la de, dootuma ko moom adduna ak Kaso neexul nag, kaso benn fan rek neexul, wax ma la mu def fa at ak xale bu tuuti.
Metti na. Metti na trop moom, wax dëgg Yàlla, metti na trop.
Xam nga dañuy def ba pare, après taxaw naan seytaane dafa bëri doole, seytaane dafa bëri doole. Il faut tamit nit ñi génn si loolu. Parce que tayef la tey benn nit sa xarit munul ñëw woo la ne la sa mag bu jigéen doomam mu ngi tëdd say doom, mais ban preuve nga si am?
Te xale yi xaw ma kañ lañ fi gëj. Gëj nañ fi, wax dëgg Yàlla, gëj nañ fi lool. Gëj nañ fi lool.
Seytaane yi souvent ñun ñooy suñu seytaane
Xadija bañ na, mais ñooy suñu seytaan wallahi. Xadija bañ na ko ba at moomu sax defee fi sax kii, jàngeewu fi sax année scolaire, at moomu nekk fi sax. Lu neex nga woo papam nga laaj ko. Waaw, jàngeewu fi sax, waaw.
D'accord. Donc ñu ngi leen di masawu. Léegi dinaa teg vidéo yi après ñuy toog, xëy na am nañ ci jàngat. Li nga wax ni moom leer na, lii lañ bëggoon ku wax lu leer. Waaw, li nga expliqué ni moom leer na moom.
Gis nga tantam boobu nag dugg sànq te ngeen koy saboté naan ko li ngay wax leer. Kooku moo ma gën a xam sax li ci ne.
Day nëbbu quoi, day jaxase.
Day nëbbu, moo gën a xam li ci nekk.
Mais moo ko fi jarul nag.
maa la ko wax.
Gis nga société bi maman, ak lu fi xew rek nañu wax nii la demee. Bu ko defee ku ne après tirer les leçons.
Wallahi azim, dafa metti Kaliphone. Imagine toi koo bokkal ndey ak baay, pour nga wax ci moom day dafa metti, c'est dur.
Mais faaw nga wax ko, faaw nga wax ko. Bu ko defee mbokk yi daal di xam kii lii la def.
C'est dur. Dëgg la.
Mais xam nga doo bokk ak nit ndey ak baay, mu jam la paaka si ndigg, nga toog di jooy métit boobu, après moom mu toog France fii di am galaasam bu sedd, di dund happiness am. Non, non, faaw ngeen wax kàddu gi mu leer si bopp nit ñi, nii la demee.
Dafa metti, dafa metti trop.
Parce que tey mbokk yi ñu si bëri ay dëmm la de, di nga bokk ak nit ndey ak baay, yéene wala jàmm, yéene wala salaam.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Waaw, mais Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla gën a yokk.
Sant Yàlla, sant Yàlla, jërëjëf.
Yàlla baax na. Yii moom preuve yi moom bu ngeen ko amee.
Kontaan bu baax. Yéen tamit li ngeen di liggéey, macha Allah, rafet na.
Incha Allah, jërë ngeen jëf.
Li ngeen di liggéey rafet na, wax dëgg Yàlla, yéen a ngi jàppal nit ñi, ndax kaa yi bari na te lii mën naa am bu ngeen bu ko.